Rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu xayrul alamin wa jaalahu ummatahu akramal ummami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Noo ngi ubbi ko ci turu borom boobu di subhanahu wa taala, di amaat kontaan ak mbégte di dellusiwaat fii ci seen plateau Jamala FM ci 92.3. Nu ñëwaat ànd ak yéen nin koy baaxoo ci àllar bu jot ci waxtu wii ci xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ci ànd seen mbokk Seynou Laye Diouf ak tamit seen mbokk, seen xarit, muxaddam Imaam Ababacar Laye Bass. Mu nu yéwénal dinu feccil ci làmmiñu wolof li nga xam ne mooy xutbay Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ni defoon na ko ci ak dundam, mu jëm tamit ci mboolem jaami Yàlla yépp ngir yéwénal seen dund ak tamit sellal seen ak jaamu ak tamit seen ak nekkin. Di sant Yàlla bu baax nag, di ziyaara xalifatul muslimin Baay Abdullahi Thiaw Laye. Yàlla na fi yàgg te wér, te wér lool. Yàlla yàggal ko sunu kanam, mu yàgganoo tette. Buñ ko ziyaaree nag, dafay jotalaale mboolem ziyaaru kilifa diine yépp. Di ñaanal Yàlla jàmm ñépp, fépp fu nit mënti nekk, waaye nag rawatina saxaaba Seydina Limaamu, waaye rawatina tamit ñi nga xam ne ñoo takkook rajo bi saa su ne di ko déglu, ànd ci ak nun, ak ñi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci émission bi nga xam ni mooy firi say xutbay Seydina Limaamul Mahdi yu. Lépp nag ngir dabu seen bànneex ak seen mbégte ak seen kontante. Yàlla na nu Yàlla boole defal loolu lépp bi jaayi Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Comme niñ koy baaxoo di ko ànd ak yéen àllarba bu jot ci waxtu wi rek, loolu la ñuy xëy di continuer, di ñaan Yàlla tamit mu nu si defal ak jàppandal ba lépp lu ngeen di seenu si noonu rek, Yàlla def lu kawe njort loolu. Bu ko defee nag, ki nga xam ni mooy fas yéene taxawee waxtaan wi di Ababacar Laye, nu koy ñaanal Yàlla ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne mu ngi koy def. Tey kenn umpaleetul xutba yi, waaye tey kenn réereetul tamit maanaa yi, ndax jaam Yàlla yu bari fu nekk lañuy woote, am ñu naan lii dey maa ngi koy soog a xam, wala lii xaw ma ko woon. Kon tey bu ñu demee ba waxi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam leere noonu ci jaami Yàlla yi, Yàlla nag ak yéwénam, Yàlla sik mbaaxam jaarale ko ci moom. Kon doon koy ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, Yàlla gën a saxal xam-xamam, gën ko may wér, gën a jàppandal ay mbiram. Kon dañu koy dalal mu fës kéene rek ànd ak jaam Yàlla yi ci liggéey boobu nga xam ni ñu ngi koy ciy xaar. Kon bu ko defee suñu technicien mel ni tuuti tawxiid, incha Allah.
Rahim. Auzu billahi min alsheytaani rajim. La qawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Inna alhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil llahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha almustami'una alkiram, ya ayyuha alixwa wal axawat, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon fa tabarakallahu, mbokku jullit yu teddi ñuy déglu, ñi ngi nuyu sunu xalifa Seydi Abdullahi, di ko ziyaar, di ko ñaanal fa tabarakallahu, yal na ko Yàlla dolli nooteel, Yàlla dolli ko xéewal ak jàmm ak sutura, yal na ko Yàlla defal mboolem kilifa diine yi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna yépp. Képp ku ci nekk, Yàlla jubale la ak njaboot ga nga jiite, Yàlla defal la tawfiix ak taysiir ba fa nga xamante ne nii mooy yoon wu jub wa nga teg fa njaboot ga nga xam ni ñoo nekk ci sa gannaaw. Kon fa tabarakallahu, noonu ñu ko ñaanale sunu sang Seyd Abdullahi, ni ñu ko ñaanale jàmm ak xéewal ak sutura akuk wér, noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifay diine yi ak fépp fu kilifa diine mënti nekk. Noonu it fa tabarakallahu lañu koy ñaanale njabootu Seydina Limaamu gu tedd gi alayhi salaatu wassalaam. Képp ku nekk ñu lay fekk fa nga nekk di la ziyaara. Ñuy nuyu di ziyaar it mbooleem jullit yi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission bi muy waxtaane xutbay Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, seen mbokk Ababacar Laay Baas di ci ànd ak seen mbokk al oustaz Seynou Laay ci fa tabarakallahu faram fàcce kaddu yi. Xutba yi nag fa tabarakallahu, bu ñu koy waxtaane rek sunu xel dina dem ci sang bu tedd boobu Seydina Limaamul Mahdi nga xam ni moo ko jële woon ci boroomam. Ndax Seydina Limaamu dafa daan wax ne Jibril ne ma boroom ne, kon lépp lu mu wax min indillaahi, ci Yàlla la jóge. Fa tabarakallahu it dinañu ci profito ñaanal mag ñu tedd ña nga xam ni ñoo saytu woon kàddu yooyu ci Seydina Limaamul Mahdi yu yaxal ko tey ba ñu mën cee jot. Yal na Yàlla yokk seeni leer. Ñu demee ni Tafsir Maxtaar Lo, ñu demee ni Baye Jibril Gay, ñu demee ni Baye Abdou Gay, fa tabarakallahu, ñoom ñi nga xam ni ñoo ko saytu woon. Ndax Seydina Limaamu ci ajam la doon wax njàngale yi nga xam ni moom la jële woon ci boroomam. Ndax Yàlla moo wax ni wa ma arsalna min rusulin ila bi lisaani xawmi li yubayyina lahum. Kon moom mu ñëw wax ci làmmiñu wolof, moom sang bu tedd boobu di Seydina Imaamillah, mag ñu baax ñu tedd ña bind ko ci làmmiñu arab. Kon mag ñooñu ñu ngi am fàttaliku ci ñoom, di leen ñaanal yal na Yàlla yokk seeni leer. Waaye it fa tabaarakallaahu noonu la ñuy amee fàttaliku it gu ànd ak ñaan ak ziyaar ci njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu gu tedd ga. Ndax gis nañ Seydina Isaa Ruuhullaa barkeelu na ci am lenn lu mu wax ci xutba yi ngir dëgërale ko waxu waajuram mu tedd wa di Seydina Imaamillah. Ndax téere waxoon nañ ni kat Isaa Ruuhullaahi bu ñëwee moom mooy saxal, mooy dëgëral lii nga xam ni moom la fi Limaamul Mahdi yu bàyyi woon. Fa tabarakallahu it Seydina Mandione def ci liggéey bu am solo, ndax gis nañ ni it bu ne daan na taxaw jël xutba yooyu fàttali ko jaam Yàlla yi, waxtaan ceeg ñoom, faram fàcceel leen ko ba mel na ni ay archive yaa ngi fi ci boo mel ne boo demee fu mel ne RTS rajo bi it fa tabarakallahu léeg-léeg mu tegal leen Ay waxtaanu xutba yoo xam ni ci làmmiñu Seydina Mandione la. Taawam, doomam mu dippee ko Seydina Isa, ñu koy wax Baye Seydi Thiaw, muy Seydina Isa as-Saxiir, moom it am ci taxawaay bu am solo, ndax moo woowoon imaam Muhammadu Saxiir ne ko defal yitte dajalewaat xutba yi, bindaat ko ba mu gën a méngoo fa tabarakallahu, yóbbu ko ci imprimerie yi ngir jaam Yàlla yi fa tabarakallahu mën ci jot. Kon Baye Seydi Thiaw moom it def na ci liggéey bu ama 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 am solo. Seydina Maam Alassane fa tabarakallahu joxoon ñu ci ndigal ne nañu fexe ba xutba yépp wesaaroo, ñun ci am ci ñu am ci taxawaay, dem ci studio def ko ci ay cassette ak i CD, firi ko ci làmmiñu wolof ba nga xam ni tey fa tabarakallahu mi ngi ci internet bi, rajo baa ngi koy faral di teg. Bari na rajo yoo xam ne sax ñu ngi ci réew mi fa tabarakallahu am nañ ko, léeg-léeg ñu teg ko di ko dégtal jaam Yàlla yi. Kon it moom it def na ci jéegu bu rëy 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 fa tabarakallahu. Seydi Abdullahi it fa tabarakallahu gis nañ ni ku fonkoon waxu maamam yi la, ndax bi fi magam ji Seydina Isa di nekk ak magam Seydina Maam Alassane di fi nekk it, moom lañu daan jox ndigal ci bésu it mu taxaw firil jaam Yàlla yi fa tabarakallahu xutba yu tedd yi. Imaam Muhammadu Saxiir it wax na ni gannaaw ba mu amee ndigal ci Seydina Isa mu ndaw ba bindaat ko, moom dafa jël la mu liggéeyoon wan ko Seydina Maam Alassane fa tabarakallahu. Seydina Maam Alassane rafetlu ko, mu jël ko it wan ko Seydi Abdullahi, Seydi Abdullahi rafetlu ko ba mu am ci fa tabarakallahu seen ñaan ak seenu ngërëm. Kon imaam Muhammadu Saxiir ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram ci liggéey bu am solo bii nga xamante ni fa tabarakallahu def na ko. Kon ñu nit ñi ngi ñaan sunu boroom jubal sunuy kàddu, jubal sunu xel ak sunuy xalaat, ba lépp loo xamante ni nii rote na ci ñun rekk mu dëppoog naka sang bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi alayhi salaatu wassalaam waxe woon. Lépp lu ci rëcc rëcc nag ak lépp lu ciy njuumte ci wax ji, ngeen xam ne ci ñun la, waaye du ci kilifa yu tedd yooyu nga xam ni def nañ ci yitte ba fa tabaarakallaahu toxal ko toxalin bu rafet. Waaye lépp lu ciy rëcc rëcc rek bawoo ci ñun, ñi ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy aji mat mu jéggal nu fa tabaarakallaahu rëcc rëcc yooyu. Kon mbokk jullit yi, comme ni ngeen ko xamee, àllarba bu jot ci waxtu wi dinañu ànd ak yéen ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3 di leen faram-fàcceel xutba yi nga xam ni fa tabarakallahu mooy xutba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon mu mel ne ci seen émission yi la weesu àndoon nañu ak yéen ci juróom benn xutba Seydina Limaamul Mahdi yi fa tabarakallahu, ànd ak yéen it ci ñaari xutba yi nga xam ni moom la fa sang bu tedd ba Seydina Isaa Ruuhullaahi bàyyi woon. Àndoon nañu ak yéen it ci jël ay tomb waxtaane ko ak yéen fa tabarakallahu, jukkee ko ci xutba Seydina Limaamul Mahdi yi. Ñuy rafetlu nag fa tabarakallahu mbokku jullit yi nga xam ni ñi ngi woote di contribuer ci débat bi, ndax bari na léeg-léeg sax hors antenne lañu leen di jël, ñu wax ne jamono ju ñu tàmbalee waxtaane xutba bi rek jël nañu seen téere fa tabarakallahu àndandoo ak ñun ci émission bi di suivre firi bi benn par benn. Jigéen ñu jàmbaare yi nga xamante ni ñooy jigéenu daaray Seydina Limaamul Mahdi te Serigne Cheikh Mbacke fa tabarakallahu di leen jàngal, ñoom kenn gënu leen jàmbaare ci fa tabarakallahu émission bi, ndax ñoom dañuy bari ci ñoom ñoo xam ne dañuy wax ne jamono ju ñu tàmbalee rek ñoom ñi ngi jël seen téere di topp di nafaraat ak ñun fa tabarakallahu ci émission bi. Kon yal na Yàlla dolli leen faxamu, dolli leen dégg fa tabarakallahu. Kon bu ko defee ñu dikkaat ak yéen ci xutba bu njëkk bi. Comme ni ngeen ko xamee, Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu ku fonkoon xutbaam yi la, ndax bokk na ci li mu mujjee dénkaane. Bésu it bi nga xam ni mooy it bi mujj ci dundam, nga xam ni 14 fan lañu ci teg mu wuyu ji boroomam, dafa dajale mag ñi ne leen jàngaatal leen mu xutba yi. Ba ka mag ñi jàngaatale xutba yi, mu ne leen nii day laa ko jële woon ci Jibril, mu jële ko ci sunu boroom. Kon nga gis ne mag lépp lu mu dénkaane rek lu mu fonk la. Fa tabarakallahu, rawatina nag loo xam ne daf ko dénkaane ci mujjantelu dundam. Kon ñu ngi leen di fas yéene dégtal xutba bu njëkk bi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi xalaqa al xalqa. Sang bu tedd ba Seydina Imaamullaahi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo bind mbindeef yi. Wa jaala, mu def, minhum, ci ñoom, rusulan, ay yonent. Wastafa, mu tànn moom Yàlla, mina rusuli, ci yonent yooyu, Muhammadan, Muhammad. Kon Yàlla gannaaw ba mu bindee mbindeefam yi, dafa am ñu mu tànn ci ñoom ñuy seeni sang, mu yonent yi. Ci biir yonent yooyu nag, ñuy faral di wax ne 124 000 la, Yàlla tànn ci 313. Ci biir 313 yooyu, Yàlla tànn ci 25, mooy ñi mu tudd ci Alxuraan. Ci biir 25 yooyu, Yàlla tànn ci juróom, muy ulul azmi. Waaye ci biir juróom yooyu it, fa tabarakallahu, Yàlla tànn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Yàlla, wa jaalahu, mu def ko moom Muhammad, akrama rusuli, gën jaa tedd ci yonent yi, wa xayral alamin, tey gën ji mbindéef. Wa jaala, mu defit, ummatahu, xeetam, akramal ummami, gën jaa tedd ci xeet yi. Mu ne salla, Yàlla na dolli xéewal, allahu, Yàlla, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ci ay ñoñam, wa sahbihi, ak i saabaam, wa sallama, te mu dolli leen musal. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu, fa min imaamillaahi, tukkee na ci ilimaanu Yàlla ji, muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ila jamii talaamizihi, jëm ci mbooleem ay taalibeem, wal muminiina, ak way gëm yi, rijaalan, góor, wa nisaan, ak jigéen, kabiran, mag, wa saxiiran, ak ndaw. Mu ne assalaamu, mucc, aleykum, Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu, ak barkeem, wa ala ahlikum, ak ci seeni ñoñ. Mujibuhu nag, mu ne li waral wax ji, mu ne ushirukum, maa ngi leen di yëgal, bi anni, niki man imaam Allahi, usallimu, maa ngi nuyu, aleykum, ci yéen, wa asalu, maa ngi laaj, an xaalikum, seen mbir, xayrikum, seen yiw, wa aafiyatikum, ak seen jàmm, wa diyaarikum, ak seeni kër. Bi maanaa foofu dañ cay dégg ne jamono ju ñu mënti toll ak xaal bu ñu mënti toll, Seydina Limaam moo ngi ñuy laaj naka lañ cay jëflante ak sunu boroom, naka lañ cay jëflante ak sunu moroom, waaye ak naka lañ cay jëflante it ak sunu bopp. Jàmm ji ñu Yàlla may, ngëneel yi ñu Yàlla defal, fa tabarakallahu, ndax ñu ngi ciy sant sunu boroom, ndax ña ngi cay jaamu sunu boroom? Mu ne maa ngi leen di nemmeeku it ci seeni kër ya, ndax kër ya dafa am lu ca Seydina Limaamul Mahdi yu dénkaane, ndax kër ya soxna yaa nga fa, njaboot gaa nga fa, àq bi nga xam ne dox na sunu digganteeg njaboot ga ak soxna ya, ndax ñi ngi koy sàmmonteem déet? Mu ne wa usikum, maa ngi leen di dénk, bil ijtihaadi, ci farlu, fi taatillahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Farlu ci julli gi, balaa loola sax farlu ci njàpp ak laab, farlu ci julli, Farlu ci natt azaka, bañ koo sàggane, farlu ci weeru koor, farlu ci digle yi di ko jëfe, farlu it fa tabarakallahu ci bàyyi tere yi. Mu ne ak tawkiid ak di feddali imaanukum, seen ngëm, ndax ngëm dafay dolleeku ak a wàññeeku. Seydina Limaamul Mahdi yi nag bëgg alayhi salaatu wassalaam jamono ju nekk rek ñuy gën a feddali fa tabarakallahu sunu ngëm. Mu ne wa taamalu, ngeen di jëflante lit bil xayri, ci yiw. Mu ne na ngeen di jëflante yiw seen diggante, na ngeen koy rafetal. Wa tahabbu, ngeen bëggante. Mu ne inna diina, ndax ni ki diine day, nasihatu, laayante biir la. Fa tabarakallahu, muy kàddu gu am solo, wax ju am solo, wax joo xam ni wax ju tonu la, wax ju tënku la. Mu ne diine day laayante biir la. Loolu nag dinañu ko gën a faram-fàcceel moom Seydina Imaamillah il Mahdi. Mu ne fa am wa amma nasihatu, ndaal laa biir nag, fa hiya an tansaxa lillahi, mooy nga laa biir ci Yàlla, nga laa biir ci Yàlla. Mu mel ne dañ ko laaj lu ci nekk rek fa tabaarakallaahu lan lay taxawee. Mu ne wa tansaxa lillahi, na nga laa biir ci Yàlla, wa rasulihi, nga laa biir ci yonentaam, wa kitaabihi, nga laa biir ci téeréem, wa li a'immati diini, nga laa biir ci kilifa diine yi, wa li ammatil muslimin, ak mboolem jullit ñi. Mu ne wa nasihatu lillahi, laa biir ci Yàlla, an tuwaxidahu, mooy nga wéetal ko, wa taamala bi ma amara, nga jëfe la mu digle, wa tatruka ama naha anhu, nga bàyyi lépp loo xamante ne ni tere na ko, wa taamuru naasa bi zalik, nee na nga digal nit ñi nag fa tabarakallahu ci loolu le. Mu ne wa nasihatu li rasulihi, laa biir ci yonentaam, an tu'mina bi, mooy nga gëm ko, wa tusaddiqahu, nga dëggal ko, wa tattabi'ahu, nga topp ko, fi ma amara, ca la mu digle, wa tatruka ama naha anhu, nga bàyyi it lépp loo xamante ni tere na ko ca moom, wa taamala, nga jëfe it ala sunnatihi, ci yonentaam. Moom imaamallahi mu wax alayhi salaatu wassalaam ne wa nasihatu li kitaabihi, mu ne laa biir ci téeréem ba moom Yàlla, muy Alquran. Mu ne an taqra'ahu, mooy nga jàng ko, wa tatluwahu, nga koy nafar, wa taamala bi ma fihi, nga jëfe it la nekk ca téere ba. Kon fa tabarakallahu dafay jaadu jàng Alquran cib jullit, dafay jaadu, dafay doon farata. Jàng ko nag da ngay tàmbalee fa tabarakallahu mën a ijji, mën a boore araf yi, dem ca ba boo tee tiimee téere ba nga mën ko jàng njàngin mu rafet, xam xuruuf yi nanu koy génnee, xam mawaqif yi ci Alquran, béréb yi nga xam ne da nga fay taxaw, xamit béréb yi nga xamante ni fa tabarakallahu tere nañu ko fa taxaw, xamit béréb yi nga xam ni fa tabarakallahu da nga fay sujjóot, xamit fa tabarakallahu maana Alquran. Ndax Alquran waxuñu rek nga jàng ko mën koo tari, loolu du doy. Ba nga ko jàngee mën koo tari, da nga war a xam lan lay wund, xam kaddu ya fa tabarakallahu lan lay firi. Boo ci jógee it nag nga koy faral di nafar, bi maanaa nga toggoo bés bu jot boo mënee jàng ñetti isib wala ñaari isib wala benn isib ci Alquran. Fa tabarakallahu nii la ko mag ñu tedd ña daan defe, nii la ko Seydina Limaamul Mahdi yu diglee. Kon Alquran fa tabarakallahu dañ ko war a jàng njàngin mu mat, jàng ko njàngin ma nga xamante ni nii moom moo dëppook xawaayit yi. Kon Seydina Limaamul Mahdi yu wax nañu laa biir ci téere Yàlla bi, mooy ñu koy jàng, mooy ñu koy nafar, ndax loolooy mën a tax njàng ga ñu koy jàng xam maanaa yi, mooy mën a tax fa tabarakallahu ñu jëfe la nekk ca biir, ndax Alquran ay digle la ak i tere, macha Allah. Mu ne wa nasihatu li a'immati diin, laa biir ci kilifa diine yi, an tuhibbahum, mooy nga bëgg leen. Bu ñu nee kilifa diine nag, Mooy ki nga xam ne daf fi taxawal diine, di jëfe li diine digle, di tere li diine tere. Waxuñu ki nga xamante ni nii usurpateur de fonction la, dafa ne diine la taxawal, fekk boppam la fi taxawal ak ay mbiru intérêt personnel am. Loolu nag dafa bari ci jamono. Seydina Limaamu nag kilifa diine la wax, ki nga xam ne moom daf fi taxawal diine, di xamle diine, di digle li diine digle, remplir churut yi nga xam ne ñoom la kilifa diine war a am. Foog naa ni sang bu tedd ba Imaam Allahi dina ci ñëw ci kanam ci xutbaam yu tedd yi, ci li nga xam ni moo war ci kilifa diine. Mu ne da nga leen di bëgg, nga topp leen, nga dimbali leen ci mbiri diine. Mu ne waaye doo ca yem, da ngay daal di digal nit ñi loola, wa taamura naasa bi zalik. Mu ne wa nasihatu li ammatil muslimin, laa biir ci mboolem jullit ñi, an tuxibbahum, mooy nga bëgg leen, jamian, mboole seen. Kon nga gis ne way gëm warul bañ way gëm, daf ko war a bëgg. Mu ne kon laa biir ci mboolem jullit ñi mooy nga bëgg leen mboole seen, kama qaala nabi, ni ki ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: al muminu, way gëm, yuhibbu, dafay bëgg, al muminina, way gëm yi, wala yabgadu, te du bañ, ahadan, kenn, minhum, ci ñoom. Mu ne wa kama qaala, ba ni mu ko waxee, sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bu tedd ba, Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc. Mu ne xaqiqatul mu'min, dëggi-dëgg way gëm, an tuxibba, dafay bëgg, li aqihil mumin, ci mbokk way gëmam, maa la nga xam ne yuxibbu, bëgg na ko, li nafsihi, ñeel boppam. Kon lii muy jàngale bu kawe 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 kawe, fa tabarakallahu, jullit ñëpp war ci natt seen bopp, ndax nit du bëggal boppam, du yéene boppam lu dul yiw, lu dul jàmm. Kon fa tabarakallahu, way gëm dëgg-dëgg, way gëm dafay bëggal mbokk way gëmam la nga xamante ni moom la bëggal boppam. Mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi day wax ne, Yàlla na Yàlla dolli ko xéwal ak mucc: laa tabaadu, bu leen bañante, wa taamaru, na ngeen di diglante, bil xayri, ci yiw, wa tanaahaw, ngeen di terente, ani charri, ci lu bon. Mu ne waslixu, na ngeen yéwénal, baynakum, seen diggante, bil maaruf, ci lu baax, bi maanaam na ngeen di jëflante lu baax, na ngeen di jiyante teraanga. Wa tabarakallahu, mu ne wa uusikum, maa ngi leen di digal, an taj'alu, ngeen def, baynakum, seen diggante, al mahabbata, cofeel. Mu ne fa inna ahlal janna, ndax ni ki waa ajjana kat, yatahabbuuna, danoo bëggante. Wala taj'alu, bu leen def, baynakum, seen diggante, al adawata, nooneel, wal baxdaa, ak mbañeel. Sang bu tedd ba Imaamallaahi ne antum, yéen, kuntum, nekk leen, ixwaanan, ay mbokk. Mu ne i'lamoo, xam leen, anna al mu'min, ni ki way gëm, aquhu, mbokkam, al mu'min, mooy way gëm, kama qaala taala, ni ki ko Yàlla aji kawe ja waxe day: innama al muminuuna ixwa, way gëm yépp day ay mbokk lañ. Kon faslixu, na ngeen yéwénal, bayna axweekum, seen diggante mbokkoo googu, wa taqullaha, te ngeen ragal Yàlla, laallakum, amaana yéen, turxamuuna, yërëmees leen, bi maanaam Yàlla yërëm leen. Kon fa tabarakallahu, aaya boobu nga xamante ne ni mi ngi ci suratul Xujuraat, foog naa di fa fukkeelu aaya, war nañ ci mën a taxaw ngir xalaat ci, xam ni fa tabarakallahu Seydina Limaamul Mahdi yu dafa teg baasu communauté ahlulaahi yépp ci uxuwa googu, ci mbokkoo googu, ndax moom foofu la taxaw, moom Seydina Imaamillah il Mahdi, ba dàq waaso. Foofu la taxaw moom Seydina Imaamil Mahdi ba indi kennuk maaso. Foofu la taxaw moom Seydina Imaamillah il Mahdi ba delloo ñu ñun ñëpp ci Yàlla, ba indi laahi dàkkantelo ñu ko. Kon fa tabarakallahu, laay gi du rekk yem ci nuyoo, mais lu ñu war di dund la, ndax koo ne laay, mu ne la laay. War ngeen ku ci nekk war nga xam ni sa moroom mii day Yéen a bokk fa ngeen jóge, ndax yéen ñaar ñëpp ay mbindeef ngeen, ay mbindeefi sunu boroom ngeen. Kon fa tabaarakallaahu, xeebeel waru cee am, nawante it waru cee am, lu dul rek fa tabaarakallaahu bëggante ak soppante ak yërëmante. Foog naa ni loolu laayeen bu ci nekk sa làmmiñ min na ko, bëggante leen, yërëmante leen, dimbalante leen, nëbbalante leen ay ayib. Waaye rek warul yem ci wax, mais dafa war a doon loo xamante ni fa tabaarakallaahu dañ koy dund bés bu jot, ñu ci natt suñu bopp fa tabaarakallaahu fan lañ ci toll. Ndax Seydina Limaamu kéemaan gu rëy bokk na ci kéemaan yu rëy yi mu def ba mu wootee, Siin ñëw, Saalum ñëw, Kajoor ñëw, Pël ga ñëw, ñoom ñëpp mu boole leen, ñoom ku ci nekk dëkk yu mel ne Cambérène ak Malika, fexe ba ñoom ñëpp ku ci nekk fàtte sa waaso, ñoom ñëpp ñu doon benn, dooni mbokk. Ndax koo ne laay mu ne la laay, e fa tabaarakallaahu mbëggeel dugg, cofeel dugg, bennoo dugg, ñuy dimbalante ci seen biir. E loolu bokk na ci kéemaan yi gën a rëy fa tabaarakallaahu yi nga xamante ni moom la sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi def, jikko bëggante googu nga xam ni defoon na ko ci biir saaba yi. Bu ko defee nag loolu dañ ko war di ko jàngat ci suñu biir, delluwaat ci jikko yu tedd yooyu, ndax diine boo ca dindee jikko rek fa tabaarakallaahu dara desatu ca. Kon li nit di gën a nit mooy jikko. Loolu la Yàlla wax: inna akramakum indallahi atxaakum. Ndax ragal Yàlla googu nekk ci yow mooy tax doo lor sa mbokku jullit. Ragal Yàlla googu nekk ci yow fa tabaarakallaahu mooy tax ngay mën a taxaw di jëf lu baax. Kon nanu delluwaat ci jikko yu tedd yooyu nga xamante ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. Kon bu ñu nee kat ñun ñooy tànneefi tànneefi, hum xiyaarun min ixtiyaari ummatihi, tànneef yooyu kat waruñu leen ràññee lu dul seen jikko yu kawe, waaye du leneen. Kon jikko yu kawe yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon, nañ ci góorgóorlu bu baax, gën cee tàggat sunu bopp. Ndax kat jaam Yàlla yi bu ñu xemmeemee kuréel gi ba dugg ci, la leen cay téye mooy sunu jëflante bu rafet ak ñoom. Kon nanu góorgóorlu bu baax rafetal jikko yi, nanu góorgóorlu bu baax ci njub, nanu góorgóorlu bu baax ci tabe, nanu góorgóorlu bu baax fa tabarakallahu ci bëggante. E foog naa ni appelu ren bi thème boobu la imaam Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Aboubacar laay waxtaane ci yoor yoor ga, ci buntu jikko yooyu nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam tegoon ñu, ñu war cee dugg nag xuus ci bu baax a baax a baax a baax a baax, fexe ba di ëppalante ay yiw, ëppalante ay jikko yu kawe. Boo gisee sa moroom mu am jikko yu tedd nga jéem ko cee roy, fexe ba mel ni moom ci jikko yu tedd yooyu nga xamante ni fa tabarakallahu moom la am. Kon al Ustaaz, foofu la ñuy daaneele sunu kaddu, di wax Yàlla mi nga xam ni moo baax te amul mbaax, yàlla na nu Yàlla baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.